Moom moomee gaynde gi Aliou Cissé doonoon fi ab footballeur, doonoon capitaine équipe nationale. Ca beneen wàlla ba mu ëbbatiku ñëw doonaat li nga xam ne moo nekk coach équipe nationale. Tàmbalee liggéey bi mars 2015, ginnaaw bi ko Fédération sénégalaise de football joxee li nga xam ne mooy lengay, jëlee ko ci ki nga xam ne mooy Alain Giresse. Boobu ba léegi nag moom mu ngi doxal, doxal na 2015, doxal li nga xam ne moo nekk 2019 bu ñu xaatimaatee li nga xam ne moo nekk contrat moom. Atum 2019 boobu noonu sax, li nga xam ne mooy Fédération sénégalaise de football dañoo gisoon nag Aliou Cissé mii kat def na liggéey bu am solo, ba tax na ñoom tamit ñu xaatimaat li nga xam ne moo nekkoon contrat boobu noonu, jëm ko biral ko li nga xam ne toll na ci 30 mois, maanaam 30 weer, ci li nga xam ne mun nañ jàpp ne 2 at ak xaaj rek loo xam ne Aliou Cissé toogaatoon na ko ci atum 2019 boobu noonu. Contrat bi nga xam ne jotoon na ko signé, contrat bi nag waroon na jeex li nga xam ne mooy atum 2021 ci weeru août 31, d'après les informations yu ñu xaaj jëlee ci li nga xam ne ñoo nekk suñuy naataango quotidien Record, comme ñoom niñ ko waxee. Waaye daa mel ni lu ñu ci jàpp rek mooy Aliou Cissé contrat boobu noonu nga xam ne jotoon na ko xaatim 2015, ñu xaatimaat ko 2019, moom kat daa mel ni mandat moom jeex na ci ñaari mandat yi nga xam ne jotoon na ko am. Te boobu ba léegi waxuñ dara ci li nga xam ne jëm na ci Aliou Cissé, lu ci mel ni Fédération sénégalaise de football, ndax Aliou Cissé li nga xam ne moo nekk mandat am jeex na depuis 31 août 2021. Waaye boobu ba léegi moom mu ngi toog ci bopp équipe nationale di diriger li nga xam ne mooy équipe boobu noonu, ndax gis nañ sax ci weeru septembre bii rek Aliou Cissé jot na dëdmal match Sénégal boo xam ne Sénégal da ko doon waajal ci qualification Coupe du monde 2022 bi nga xam ne mu ngi ñëw te yàggatul dara. Waaye gis nañ boobu ba léegi waxuñ ci benn yoon. Xamuñ nag Aliou Cissé day am troisième mandat am du ko am wala lamit tamit lan moo tax Aliou Cissé boobu ba léegi Fédération sénégalaise de football waxaguñ benn yoon ci li nga xam ne moo nekk contrat bi jëm ak ñoom ñu xaatim, day am troisième mandat wala dañ ko fiy jëlee indi keneen. Lu ci am ba am moo ne mbir mi fu mu ne nii moom la ñëpp samp di laaj. Lu ci am ba am moo ne Aliou Cissé kat moom moomee boobu ba léegi mi ngi toog ci li nga xam ne moo nekk bopp équipe nationale, mais mun nañ jàpp ne ci atum 2021 bi nii la contrat am waroon jeex depuis août, waaye moom ma nga toog boobu ba léegi di diriger équipe nationale. Te fu mu ne nii mun nañ jàpp ne Aliou Cissé dafa toog sans contrat di diriger li nga xam ne mooy équipe nationale. Xamuñ nag peut-être mbas meeg yooyu yi fi jot xew moo tax mbir mi lépp yàqu. Waaye lu ci am ba am mooy ne ñëpp a ngi samp laaj di laaj ne Aliou Cissé kat contrat am jeex na, lan moo ko fi war a téye ba tey? Bu dee dañ koy signalaatal beneen contrat mu am troisième mandat, ñu wax nit ñi, nit ñi xam. Bu dee keneen day ñëw ñu xam. Jërë ngeen jëf.